Seeni jëkkër yi dañu mer, jàng leen ngeen di ko wax maa ngi jéggalu. Jigéen warul yuuxu wala saaga góor, même su dee jëkkëram. Léeg-léeg man mii dinaa jot message boo xam ne day ànd ak action, mais sama jëkkër moom moo koy xool, mooy wuyu. Même su fekkee ni sax dañu war a bloquer, moom mooy bloquer, day wax ak moom ba pare bloquer ko. Góor ñu bari dañuy souffrir injustice ndax dañu mer. Su góor di corriger jabaram, am na problème. Su ko corriger lu tamit, am na problème. Te àdduna bi, li ñuy xool ñoom ñépp ci jigéen ñi rek lañ ko yóbbu. Léeg-léeg sax góor ñi tamit ñu war a xool seen moroomu góor ñi, waaye seen xool ca jigéen ñi lañ koy yóbbu. Looloo tax ñu ci bari ñu ngi souffrir. Waxuma ni dañu war a soutenir góor su dee ku bon, waaye jigéen ju ne xam nga ne sa jëkkër daf la bëggal lu baax, waaye dañuy bañ ndax lan? Seen jëkkër amatul xaalis, waaye seeni bëti ci xaalis rek lañ koy teg, ba tax na dinañ inventé lu seen jëkkër def wala lu mu deful. Waaye comme góor xamul wax, day noppi rek, yor silence am. Foofu nag ca la ko jigéen di jàppe, di ko torturer. Jigéen ñi, jàng leen di dimbali seen jëkkër yi. Soo ko bëggee, am nga capacité bi, mais yéenay bañ. Mais bu leen ko bëggee, di ngeen ko jàppale. Yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne yéen a may topp ci chaîne bi di Facebook, ma bëgg, maa ngi préparé ay vidéo yu am solo, mais dama bëgg tamit, man dafa mel ni yéen toppatu leen, ndax damay dugal ay vidéo yu am solo yoo xam ne boo ko dégloo dina la jàppale yow muy góor, waaye dina la jàppale yow muy jigéen. Daan ngeen ma topp nag di partager yépp, mais partage moom xaw ngeen koo wàññi temps yi. Te yéen a ma mayoon doole ba ne ma naa jàpp ci liggéey bi, bu ma bàyyi, bu ma xàddi. Mais dafa mel ni yéen da ngeen dem ba ci biir bëgg ma bàyyeeg moom, te loolu moom duma ko seetaan. Kon nag da ngeen di jóg, ñu takku, àndandoo liggéey liggéey bi. Ngeen partager, aimer, abonné. Bu jaree ngeen jël ko partage seen yeneen groupe yi, xamal leen ni fii ñun lu baax rek la ñuy dox. Li ñuy dox mooy foyer yi nekk benn, nit ñi ak jëkkër ak jabar yi suudewu doon benn, jigéen am ndigal jëkkëram. Loolu defe naa ni moom la góor ñëpp bëgg, te jigéen ñi it jubóog seeni jëkkër yi rek la ñuy wër. Kon nag nañu àndandoo ci xeex boobu, ñu delluwaat fa ñu tegoon sañu loxo, ndax da ngeen daan partager ba mu neex, di abonné, di aimer. Sama gaay, delloowaat leen foofu seen loxo nag, ndax kat vidéo yi ma defar dina gën a neex te dina gën a am doole. Te it maa ngi bëgg sax nag commencé jël série yi nga xam ne maa ko joué di ko dugal ci Facebook bi, comme ça ñu gën a mën a seetaan. Aca, merci beaucoup. Maître Maimouna Show fan la Facebook, waaye sama YouTube Maître Maimouna TV, sama TikTok Maître Maimouna Show. Aca, aca leen ñu dem. Merci beaucoup.